Autorité universitaire bi xamle na ko ngir dàq ay père ak mère de famille.
Jaajëf Mouhamadou Abba Bayo. Ay étudiants yu fare ca université Sine Saloum boobee ak ay membre yu administration ba, xalif général bu Medina Baye dalaloon na leen. Ñoom nag ñu daal di gis ni kilifa diine yi mën nañoo dugal seen loxo bu baax a baax ci njàng mu kaw mi, ndax nag loolee dina ci andi ak dal. Alioune Teli Sow moom mooy représentant directeur bu CROUS, ñu teewlu ko Fatou Mbow.
Université yi daanaka buñ seetloo université Cheikh Anta Diop, c'est des universités yoo xam ne souvent day am tension, day am violence. Nga am étudiants yu mel nii tey, ñoom ba ñu gisee loolu toog dañu waxtaan ak kilifa yi. Et si le directeur ak xam naa recteur yu demee noonu, directeur yebal leen Jean Birane Gningue, xool nu mu leen jàppalee pour ndaje bi gën a yomb, ñu gisante xalifa yi, toog waxtaan, ndax xalifa gi dayoom mun na ko jàppale yu bëri, mën a yegg ci kaw, yegg ci kilifa yi, ci autorités yi, président Bassirou Diomaye Faye, premier ministre Ousmane Sonko ak ki yor wàllum njàngale mu kawe bi Abdourahmane Diouf. Donc pour ñu mën a toog waxtaan, parce que lépp ca waxtaan la xaj. Ndax sànq boo leen seetloo, xalifa mu ngi koy junju, dafa ne yéen boo leen bëggee defar faa ngeen bàyyi ni xel itam, faa ngeen taxaw taxawaay defarkat. Boo leen nekkee di yàq suba itam, boo leen toogee da ngeen di yàq, ndax ñoom ñoo war a yooli ëllëg. Tey ndaw ñu fi nekk tey am 20 ans, 25 ans, 30 ans, ñoom suba ñoom ñooy jiite réew mi. Donc ñoom tey bu ñu toogee toog ne ñoom lépp ci waxtaan lañ koy saafara, bañ a yàq, ndax loolu amul benn njëriñ. Donc loolu dañuy vraiment saluer loolu noonu, te aussi tam di leen accompagner toujours. C'est-à-dire que tey Jean Birane Gningue tey mu ngi fii toujours pour accompagner les étudiants pour leur bien-être, maanaam seen condition de vie et de travail. Ñoom waruñ ci am xel ñaar, ndax lépp lu mu ci war dinañ ci def pour taxaw ci. Ndax ñoom tey dama jàpp ni dama koy wax souvent, tey dañ ne ci agenda bi dañ ci wax souveraineté alimentaire. Ñoom ñu nekk université ba nga xamante ne loolu lañ fay jàng, xam-xam boobu noonu nag ñoom dañ ci war a nekk ci condition yu mucc ayib, te loolu dinañ ci taxaw véritablement pour jàppale leen ci nu mu gën a baaxee rek, incha Allahu rabbi.
Loolee njàng mu kawe mi la. Njàng mu digg doom yi itam ca CEM Malika ba, xam ngeen ni kon daanaka ay mbir moo fa amoon, ñu jaxase bu baax a baax kon barab boobee ñuy jàngale, tax ab réunion d'urgence daal di fay amoon. La ca tukkee nag bokk na ci ut beneen gardien, waaye itam def fa ay caméra surveillance. Sàkku na ni itam ci kilifa yi ñu daal di gën a yokk kaaraange ga nekkee foofee. Aminata Ba.
Direction ak personnel jàngalekat bu collège d'enseignement moyen bu Malika daal di taxaw tem ngir daal di yokku kaaraange école bi. Bi la dogal ñu daal di koy jël ci bi ñu doon amal réunion de crise niki altine bi, ginnaaw bi ñu yàqee ba pare daal di taal bloc administratif bi. Chérif Diatta di principal CEM bu Malika.
Gën a renforcer sécurité école bi, ba tax na li ñuy décider mooy jëlaat beneen gardien. Beneen mesure bi, ñu def ay caméra de surveillance bloc administratif bi. Loolu mooy ñaari mesures yi nga xam ne jàpp nañ ko, biñ ko defee peut-être dina améliorer la sécurité. Ginnaaw loolu ñi poser problème composition yi di ñëw, lu ñuy def. Donc si loolu ñi ñaan waa état bi, en l'occurrence suñu ministre, mu jàppale ñu si di ñëw lu ñuy def. Donc si loolu ñi ñaan waa état bi, en l'occurrence suñu ministre, mu jàppale ñu si matériel de reprographie, ñu xale yi mën a def seen composition si jàmm.
Association bi ëmb parents d'élèves bu CEM bu Malika daal di fësal njaaxareem ci ni ñu yàqee document administratif yu seeni doom. Njiit li di Papa Guèye di sàkku nag ci nguurub Sénégal ak autorité locale yi ñu daal leen di jàppale.
Këyiti xale yu bari lakk na. Ñi nga interpellé état bi, di leen ñaan ñu ñëw jàppale si ñu ci matériel ak ci lii nga xam ni mooy archive xale yi, seen këyit yi, parce que loolu dinañu sonali, parce que sixième yeeg cinquième yeeg quatrième yi yëpp seen këyit ñu ci baree bari seen i këyit lakk na.
Police bu Malika di wéyal enquête am ngir daal di teg loxo ñi nga xamante ne ñoo sooxe incendie ci bloc administratif bu CEM bu Malika, dem sax ba daal di yóbbu document ak matériel yi nga xamante ne ñoo fa nekkoon. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Aminata Ba. Université Cheikh Ahmadoul Khadim ba nekk ca Touba yi tam tey jii kile di ambassadeur Émirats arabes unis moo ko daal di gane ji woon. Recteur bu université ba dalal ko, wax na sax ak lëkkaloo ci diggante ñaari yooyee, kon su ko defee mu gën a ñoŋal njàng mi. Gannaaw bi itam xalifa général des Mourides daal dina koy dalal, moom Sayed Haman Al Nax bi Papa Balla Gueye.
3 weer gannaaw bu mu ñëwee Sénégal, ambassadeur Émirats arabes unis fii ci Sénégal, Touba la daal di tànn ngir daal di def génnam bu njëkk. Waxtu wi nga xam ne son excellence mu ngi rafetlu liggéey yu am solo yi nga xamante ne Touba mu ngi koy def jëmle ci njàngum ndaw yi. Ambassadeur des Émirats arabes unis ci Sénégal di Sayed Hamdan Al Nakbi di ko xamle.
صاحب السمو الشيخ محمد بن
Waaye ginnaaw leeral yi nga xam ne Cheikh Ahmadou Badawi defal na ko ci département yi fi nekk ak bâtiment yi fi nekk ak njàngum alxuraan yi fi jàngale ak coono yi nga xam ne si mi ngi koy jànkonteel ci yittewoo ndaw ñi ak jël leen en charge total, Nee na loolu dal na xel ku jullit ku nekk boo ñëwee da nga fi bëgg. Nee na moom leen rek la am lu mu gën a mën a leeral, gën koo fësal, mooy ñoom ci réew Émirats fas yéene nañu jàppalante ak université.
المؤسسة في طوبة.
Génn gu njëkk, bërëb gi mu njëkk a visité mooy complexe Cheikh Ahmadul Khadim bu Touba, fi nga xamante ne recteur bu université bi di Cheikh Ahmad Badawi moo ko daal di dalal. Ci seen waxtaan, diplomate bi di xamle ni danañu am ay partenariat yu ñu amal ci diggante université yi.
في جميع دول العالم.
Ñëw gi ñu fi ñëw, dañoo bëgg mu doon ñëw ko xam ne di ubbi ay ndimbalante ci wàllu sàkku xam-xam, ci wàllu jàppalante, waaye ci wàllu yombal ñi nga xam ne ay doomi Tuubaa lañu wala doomi université lañu, ñu mën a àggale seenum njàng ci réewum Imaaraat. Nee na bég na lool ci teeru bi ñu ko teeru. Mi ngi nuyu Cheikh Mouhamadou Mountakha bu baax a baax.
Tànneefu complexe Cheikh Ahmadul Khadim, recteur bi di Cheikh Ahmed Badawi di woo ambassadeur bi mu daal di dox lépp li nga xamante ne mooy rataxal diggante ci université Émirats arabes unis ak complexe Cheikh Ahmadul Khadim bu Touba.
Ñu bëgg nag moom mu doon sunu ndaw nag ci diggante bi di jokkale jaamiat Cheikh Ahmadul Khadim ak jaami université yi nga xam ne ñoo nekk foofa ca Émirats arabes unis ci wàll yëpp.
Tukki nemmeeku goo xamante ne seeti na xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, ambassadeur Émirats arabes unis daal nay profité ci waxtu woowee ngir daal di dem ca bibliothèque bii di Daaray Kamil.
RFM, rajo askan wi.
Jamono ji xam ngeen ni limaani jëwrin bu réewum Sénégal Ousmane Sonko moo nga ca Mauritanie dafa amal tukki nemmeeku. Nappkat ya ca Ndar Géej nag bokk nañ ca lañ ñuy xaare ci boobule waxtaan, mu di mu wax ak kon kilifay gànnaar yi, su ko defee lépp lu jëm ci wàllu napp gi seen diggante ba ci licence de pêche yi ñu gën cee mën a xool loo xam ni Sénégal dina ca gagné, ndax nag jàpp ni Mauritanie dese na impacté wu ci exploitation gazière bi. Ñu teewlu ci loolu Fama Sarr, moom mooy secrétaire adjointe bu conseil local de la pêche artisanale bu Saint-Louis, ci micro Ousseynou Diop.
Li ci war nag ci waxtaan yooyu mooy nañu tenir en compte impact direct yi, c'est-à-dire les pêcheurs artisanaux yi nga xamante ne ñoom ñoo délogé ci seen place liggéeyukaay. Bi ci jiitu mooy xam nañ ne projet GTA bi Sénégal la concerné ak Mauritanie, mais xam nañ ne tey impact bi gën a métti Sénégalais la dal, parce que tey Mauritanien nekkuñu ay pêcheurs yoo xamante ne activité bi jël nañ ko trop au sérieux. Li ci war a doon nag mooy ñu waxtaanee ba Mauritanie dagg benn zone tampon boo xamante ne dina fexe suñuy gaal mën fa dem di nappi te bañ a seq ak dara ñi nga xamante ne ñoom ñooy exploité. Bi ci des mooy licence de pêche yi nga xamante ne tey Mauritanie may na ko benn type de pêche muy les sennes tournantes, tuuti ci ay ñoom ku xam parc piroguier bi nekk ci Ndar, mais am na ñeneen ñu ko soxlo. Gaalu ngir soxla na ko, gaalu fele-fele soxla na ko, gaalu roog soxla na ko. Ñooñu nañu essayé ci biir licence yi ñu xool nan lañ leen ciy octroyer. Leneen li ci des mooy lii nga xamante ne tey ay recommandation la woon yu ñu jëloon ci biir PGS bi.
Accord de pêche yi ak infrastructure portuaire yi diggante Sénégal ak Mauritanie, tukki nemmeeku bi nga xam ne Ousmane Sonko mu ngi koy def foofee ca Gànnaar, tax nag ñu defaa topp taxaw seetlu ci lëkkaloo geek la mu mën a jur. Amadou Sabax Ba.
Secrétaire général bu syndicat bu ëmb liggéeykat yi nekk ci wàllum pêche ak aquaculture fii ci Sénégal di xayma xaatim yi dox ci diggante Sénégal ak Mauritanie, mu jàpp ne daal lañ cay ñàkk moo ëpp lañ cay gagné, ba tax na mu ne faw ñu amalaat doxalin wu yees. Omar Dramé.
Accord bilatéral baax na, mais lu ñu war a def mooy fexe suñu géej nan lay defee ba retrouver waat nu mu amee woon jën. Te loolu pour ñu def ko, il faut donc ñu indi ay mécanismes yoo xam ne ay doxalin yu bees, mooy fexe ba xeex nappin bu bon bi, parce que soo xoolee mool yi dañuy utiliser donc lu ñuy wax ay mbaal caas, dañuy utiliser donc di jàpp ay yuus yi, yooyu yëpp donc day yàq géej gi. Beneen bi aussi mooy fexe nan la ñuy aménager suñu géej gi ba nga xam ne donc dina amaat jën, ak aussi surveiller suñu côte yi. Te soo xoolee aussi ñun jën yu ñu doon gën a jëfandikoo mooy jënu kaw ndox yi, donc mooy yabooy, mooy ëbba, yooyu yëpp gisatuñ ko. Te loolu lu ko waral mooy Sénégal géej gi amatul jën. Te loolu politique boo xam ne la donc bu hardi la autorité yi war a donc def.
Yooyu la accord moom la ca Sénégal di ñàkk moo ëpp, rawatina ñi yëngu ci wàllum napp, di xalaatu Mamadou Diop Thioune, moom mooy coordonnateur comité dialogue social pêche aquaculture.
Bu ñu nee dama lay jox ay accord nga signé ko, man ne la ay jën sàngam doo ko jàpp, te yow ay mbaal nga yor, mbaal moo xëy mënul tànn jën, lu ma ci def lu nekk infraction la. Beneen bi aussi nga ne soo jàppee ay jën, bu dee 20 gaal nga indi, juróomi gaal yi day ñëw teeral ma jën bi de, il faut nga am loo fa débarqué.
Fi mu toll nii faw ñu amal ci ay saafara nu mu gën a gaawee ngir ñaari réew yépp mën cee gis seen bopp.
Saafara si mooy ñu ubbiwaat waxtaan yi, jël commission sous-régionale des pêches bi nga xam ne ñun ñoo bokk convention accès minimal aux ressources, ñu def ko une unité de gestion boo xam ne comme noo bokk jën bi, ñu am ay quota yoo xam ne vraiment dina romb li ñuy jagleel nii, te dina ëpp li ñuy jagleel, ñu mën ko am si loo xëyee jàmm ak salaam lay mujjee.
Visite officielle bi Elimaanu jëwriñ di amal fële ca Mauritanie, Ousmane Sonko, ministre bi yor wàllum pêche bu Sénégal ak naataangoom ba nekk ca Mauritanie waxtaan nañ xool dossier yu bëri yoo xam ne dox na ci ñaari réew yooyu mu soxal wàllum napp ak infrastructure maritime.
Amadou Sabax Ba, diwlin gi xam ngeen ni ab diir a ngi nii ñu Bare bari di jàmbat ne njëg gi daal dinay yokk. Boutique détaillant ya fare ca Touba nag di yëglu ne moomee mbir faw kilifa yi gaaw lijjanti ko, ndax nag ñoom dañ cay perte rek. Te itam nag bu weesoo loolee, ñàkk kaaraange bu méttee métti la ñuy daal di dundu gëlëg doxalin nag ñu ni mbetteel dëgg lañ ci am ci nguur gi falu, ndax xaaruñu woon lu ni mel ci ñoom. Saliou Soare moom mooy porte-parole association des boutiquiers détaillants de Touba. Ñu teewlu kook Pape Mbaye Diaw.
Commerce bi, code yi ko tënk yëpp mi ngi nekkan depuis 1980 ba léegi. Yaakaar naa code de commerce yi laalaatuñ ko, te suñ sañoon suñ mbokki député yi nga xam ne ñoo fi nekk gën a jigewaat borom boutique yi, gën a jigewaat commerçant yi, ñu yeesalaat code de commerce yi ba commerçant bi mën di gën a gis boppam. Ndax mboolem boutique yi liñ leen di sédd ci ay marché bénéficiaire néew na lool. Huile bi nga xam temps yi yokk na muy diw, boo xoolee ñu ngi ñu koy jëndloo ci 20 500, 20 750 ci demi gros bi, di la ko jaayaloo waat détaillé 1100 francs. Doon lijjantiw ñu maanaam la koy jële ci place bi indi ko ci fa nga koy yóbbu ba yóbbu ko ci boutique bi ak la nga koy détaillé ak say mbuus yam koy def, loolu lépp état lijjanti ko. Mboolem marché bénéficiaire yi ñu doon may jamonoy Abdou Diouf ak jamonoy Abdoulaye Wade, jamonoy Macky Sall, ba léegi loolu la état bi continue di wéyal. Danañ gis ni bala ñoo dugal borom boutique ci waxtaan rek, danoo dem ba ca fan yu mujj ya ñu pour ñu taxaw tënk ay prix. Loolu nag yaakaar naa dalal na état yéen jiitu, mais surtout ñu ko woon ci état bi nga xam ñun ñëpp a ci xeex, def ci sunu ñaq, def ci sunu deret, participer ci, rawatina ci dëkk bii di Touba, ndax sécurité moom manqué na ci Touba, waaye nag rawatina ci borom bitig yi. Ay nit ñuy war seeni moto wala ñu war seeni oto dikk taxaw ci boutique, génn armo, jël lam yor dem seen yoon, wala nit ku jëndi bagage am nga kar ko tiire bagage dem, wala nit ki tëdd guddi ñu ñoo dajji bitigam te du mujj fenn. Bari na ay plainte yu ñu ci def fan yi yoo xam ne plainte yi doxut. Kon nag ñoo ngi sàkkuwaat ci justice na gën a xoolaat bu baax a baax, jàppale borom bitig yi ci wàllum insécurité bi.
Président Assemblée nationale Alaaji Malick Ndiaye woo na membre yu conférence des présidents ci ab réunion suba ci talaata ji bu tàkkusaan jotee 17h ca salle Marie Joséphine Diallo, ci ab réunion boo xam ne nag dañ cay leen lañ bët loo xam si kon moo leen daal di yitteel.
Pour man. RFM mooy rajo bi. Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM.
Daanaka dafay gàllu góose. Loolu nag ñu daal di koy yëkkati nay kàddu porox ndollu ca seen ubbi tekk jumaa ja, Babacar Diouf.
Ci dëkk bi bokk ci commune bu Baba Garage, askan wi dañoo am jafe-jafe pour dox seen yitte. Benn xàll wi fa jëm suuf la bari ba tax kenn mënu cee dox.
Mooy yow jaar nga ci yoon bi suñ diggante ak Baba Garage, gis nga suuf si sa oto bi daanaka xam naa ne gisuma ko, waaye xaw ngaa sonn.
Beneen jafe-jafe bi nga xam ne moom la waa Taïba ak ñi ko war am moo di wàllu courant. Fii de, bu nu amee xew dañuy wuti ay groupe électrogène.
Salaire moo koy alimenté, loolu vraiment jaaduwut. Te état yi ñii fi nekkal état baagante nañ fa ay yooni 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 yoon, ñu mel ne dañoo déggul. Li ci gën a metti nag mooy courant bi. Daanaka suñ diggante fi courant bi nekk muy dëkk bi suñ wet, la ci gën a doy waar mooy daanaka 2 kilomètres la, te fu nekk dem nañ fa di ko jooytu. Ñun dem nañ ba ni sax bu jaree sax ñun ñu dajalewaat ba am ay njëgu poto boog ñu dem ñu jaay ñu ay poto.
Fexe ba jokkoo fi ci téléphone nag nekk na lu jafe-jafe, ndaxte dafa mel ni réseau sax amu fi.
Ba réseau bi daanaka moom boo fi xasee dugg da ngay am problème trop, problème mu réseau. Te loolaat xale yi ñi ngi fi di jàng.
Jafe-jafe yépp nag ñu ngi ko doon fàttali kilifa yi bi ñuy ubbi seen juma dëkk bile di Taïba Bambey. RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf, waa Taïba googe daanaka ñoo bokk jàngoro ak waa Gaydel ga ca commune bu Pekes. Askan wa itam loole rek lañu daal di bëgg ñu defal leen ko seen gox ba ñu daal ci porox ndool nag ci CRD bu ñu fa doon amal ngir waajal seen gàmmu ga, Cheikh Anta Diop.
Gadiel di dëkk diine, digganteem ak Pekes toll na ci 20 kilomètres. Dëkk bi mu ngi ci xolu Kajoor. Te it at mu nekk ci CRD bi ñuy amal jëmale ko ci seen gàmm, jafe-jafe bi ñu am moom mooy seen tali bi dugg fa dafa jafe lool. Serigne Khadim Amar Mourtada moom moo jiite comité d'organisation bu gàmm bu Gadiel.
Waaye sañ nañ gis rek loo nga xam ne jàpp nañ ne buñ ko waxee muy intérêt national, ñu wax ko ñëpp mën ci jariñu. Ndax tali bi ñuy wax muy tàmbalee Ngaay ba Cilmaxa, dugg biir Gadiel, jàll ci dëkk yu bëree bëree bëri, tali boobu dafa nekk tali boo xamante ne tali bu am solo la. Soulevé wuñ ko en tant que ñaxtu, waaye dañ koy wax pour wane ne rek intérêt la boo xam ne réew mi yëpp a ko bokk. Te jàpp nañ ne aussi gouvernement bu bees bi nga xam ne moo fi nekk, seen politique publique yi nga xamee ne moom lañ teg basé ko dans la transformation systémique, je pense que jël na en compte, wala sañ naa yaakaar ne jël na en compte aspect boobu, te loolu mën nañ ci rafet njortu bu baax a baax a baax.
Adjoint au gouverneur bu Thiès ci CRD bi Nee na lu jëm ci wàllu yoon wi dinañ ci taxaw, waaye lu jëm ci wàllu gàmmu gi, lépp luñ fi yuppi daañu ko saafara.
Mais soxla yi ñu fi wax yépp, daanaka 80% soxla yi, chef de service yi joxe nañ ay engagement yu leer yoo xam ne dalal na suñu xel. Léegi yi nga xam ne nag dañoo des wala dañoo sooxe, mais aspect yooyu yépp mu ngi concerner transport, sécurité, santé ak éclairage public.
Gàddiyel at mu nekk taalibe yi daañu jóge fu nekk ci biir réew mi ak bitim réew ngir fekke gàmm gi. Ren ji de daañu fa waxtaan taxawaay lislaam ngir jàmm am ci réew mi, fexe ba dëkk bi yokkute am fi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jaajëf Cheikh Anta Diop. 27 ndaw yanu jàppe woon ca manifestation ya amoon ca Paoskoto diggante askan waa ko waa société bi la di Flexo, 13 bàyyi nañ leen ñu ñibbi seen kër ndax ay mineur lañu. 14 nag àllarba la ñu war a daal di janloo ak àttekat ba. Tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi Mohamed Diop, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Serigne Saliou Seck, di nuyu ñëpp.
Football lañ koy tàmbaleek ASC HLM bi nekk ci Dakar nekk ci ay jafe-jafe.
Ba tax na 33 membre yu bokk ci comité directeur bi ñoom ñoo seet mbir bi mënatuñ ko muñ, ñu woote ab assemblée générale ngir taxawal ab comité de normalisation, maanaam tegaat ASC bi ci yoon. Président bu club bi nag lañ accusé ne moom nag nekku fa te mbir na ay mbir yu bari yoo xam ne nag ci wàllum koppar jaaruñu yoon, moo tax ñu bëgg ko fa jële nu mu gën a gaawee. Imam Thiam nag ñoom waa comité de normalisation bi moo yor seen kàddu, ñu teewlu kook Moustapha Fall.
Situation ba nga xamante ni neexuñu dara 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 mooy di gis HLM di sombre, mu nekk la nga xamante ni mësuñu ko xam. HLM, je pense que ni daaw on a eu trois défaites durant tout le championnat, mais ren ñu am trois défaites yu successives du ñu plonger dans la crise, donc c'est catastrophique. Donc li ñuy def.
Lan moo waral loolu?
Waaw, li waral loolu mooy je pense que ni dañuy sàkku d'abord population bi jël seeni responsabilité.
C'est-à-dire?
Jël seeni responsabilité mooy xam ni équipe bi kenn moomu ko. Et l'équipe na kenn équipe bi kenn du nangu ñu koy gérer pilotage à vue.
Loo bëgg a wax foofu?
Mooy un président absentéiste, président bu ñu gisul benn.
Maanaam du ñëw.
Du ñëw depuis son biñ ko falee ba léegi nii président bi du ñëw benn. Mais ñaar mooy que ni y a eu des nébuleuses, am na yu lëndëm ya nga xamante ni bi ñuy woote ay lëndëm lëndëm, dañu bëggoon ñu leeralal ñu ko. Donc bi nga xamante ni nag président bi waxoon nañu le 5 décembre lay convoqué réunion comité directeur, mais defu ko. Après en l'occurrence Alpha Badji, le président chargé de la vie des commissions, ku dégg tur bi xam ne moom am na habilité wu convoqué réunion comité directeur, moom moo ko convoqué. Bi mu ko convoqué nag démb à la mairie, on a eu 33 membres présents sur 49. Mooy teggi club bi ci loxo yi mu nekk, teg benn comité de normalisation en place, doxal club bi pendant 6 weer, 6 mois, après woote assemblée générale extraordinaire.
Ku ñu joxoñ baaraamu tuuma nag di wuyoo ci turu Abdoul Aziz Diouf, mooy président bu ASC HLM bu Dakar. Jéem nañ ko woo ba sonn waaye téléphone am sax du sonné. ASC HLM bu Dakar, Serigne Saliou, jamono ji ci championnat bu Ligue 1 bi moo ngi ci fukkeelu place beek ñett. Gannaaw 10 journée ak benn mu ngi am 11 points ci championnat bi. Kon ñetti victoire képp la am, ñaari match nul ak juróom benn défaite.
Ñu wax léegi ci wàllu làmb ji. Gris Bordeaux heure bii démb dafa daal di daanuwaat. Fi mu toll nag taxawaay mag ku ko nar a wuutu ci la ñuy taxaw.
Loolee mooy laaj bi samp. Naam moom Gris Bordeaux sax tekkeegul ngembam, waaye ñu bari jàpp nañ ne fi mu ne nii moom war naa mën a dem bàyyi xale yi ñu wéyal. Bu demee nag kan mooy nekk quatrième tigre de Fass? Loolu mooy laaj bu samp ak naka la ñuy sampe sax tigre bi. Abdoulaye Dembélé nekk taskatu xibaar, xam-xam màcc ci wàllum làmb, mu ngi ñëwaat ci processus bi ñuy désigner tigre de Fass ak ñan ñooy profil yi nga xamee ne jamono ji mun na ñëw wuti Gris Bordeaux.
Gris Bordeaux arrêté gul carrément parce que il doit avoir fu mu toll ni 44 ans la am. Maintenant bu ñu demee ba jàpp ni avec ces défaites là en cascade, su demee ba décider bàyyi, il se poserait au niveau de l'écurie Fass la question de sa succession. Bu boobaa nag waa Fass mun nañ ne xale yi fi nekk, il faut que ngeen continuer de prouver, ñu xool kan moo si mérité. Gris Bordeaux bi ñu ko daan tànn, c'était depuis que Tafa Gueye nekkoon en fin de carrière. Pour la première fois dans l'histoire de l'écurie, en 2008, ils avaient organisé li nga xamante ni moom mooy intronisation de Gris Bordeaux en tant que Tigre de Fass. Maintenant, pour que mu am successeur véritablement, il faut qu'il prenne la décision wax ni bàyyi na carrément lamb. Su ko defee, on peut voir kan moo ko war a ut. Mais au niveau de l'écurie de Fass, depuis 4 ans à 5 ans, ñi ngi am ñoom am nañ yaakaar que Serigne Ndiaye numéro 2 am na physique bi, am na qualité technique, am na taxawaay góor.
Pour que mu mun a nekk le successeur de Gris Bordeaux. Mais aussi, ce n'est pas encore confirmé, parce que bien avant lui, les gens au niveau de l'écurie Fass, ils avaient pensé que Lac Rose mënoon na ko remplacer.
Abdoulaye Dembélé, xam-xamam màcc ci wàllum làmb, jeexal sëñ Saliou ci football yi la ñuy dellu soit, waaye ci bitim réew ak championnat yi, fukkeelu bëccëg beeg juróom-ñeent ca Espagne, Real Sociedad mooy dalal Villarreal bu Pape Gueye. Jamono ji ñoo ngi ci 50e minute de jeu, kenn dugalagul sa morom dara. 20e journée bu Italie, Monza jamono ji moom mëne digganteem ak Fiorentina 2 bal ci 1, ñoo ngi ci 80e minute de jeu. Ca Turquie moom, ñaari match lañ programmé woon ci 19e journée bi, ñaari yëpp jeex na. Göztepe ak Kasimpasa, 5 buts à 0 pour Göztepe. Fenerbahçe moom dem fekki Konya Sport, dóor ko 3 bal ci 2.
Cant ngërëm ñeel na la bu baax a baax, Mouhamed Zo Diop, ci faram-fàcce xibaar yi tàggat yaram yi.
Le tour du web ci RFM.
Omar Mbow.
Jàngeen jëf. 27 ndaw yu ñu jàppoon ginnaaw manifestation yu amoon ca Paoskoto daal dinañ leen defeere altine ji. Li nu mel nekk ay bind yu xonk yi ñu mën a jàng ca igfm.sn. Ñooñee nag war a janook juge tribunal bu grande instance bu Kaolack. Sénégal 7.com dellusiwaat di xamle ne yile ndaw dañ leen jàppoon ginnaaw manifestation yu amoon ca Paoskoto, kon ngir rek laaj ngir ñu dindi compteur yi nga xamante ni société bu Flexo daal di woon na ko def. Tukkim nemmeeku premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko fale ca Mauritanie, moom tamit moo ngi ci xët bu njëkk site yu bëri, APS ak Le Soleil.sn. Foofee nag dañu xam ne Ousmane Sonko di chef du gouvernement sénégalais daal dina fa annoncé yu bëri. Moom Sonko nag di xam ne Mauritanie ak Sénégal dinañu amal ab comité ngir rek jeexal pont bi ñuy tabax te nekk ca Ross Béthio. Surtout Groupe Futurs Médias bi di xamle ne nag bile pont dafa nekk ci frontière diggante ñaari réew yooyu, te it dina rek daal di jeex bu jaaree yoon fii ak juillet 2026. Nataalu coordinateur bu Forum Civil moom tamit moo ngi ci xët yu njëkk yu bëri. Birahim Seck samp ab laaj ci mbirum 1000 milliards yu ñuy wax. Mu ne nag dañoo war a teey bu baax a baax ci mbirum pôle judiciaire financier, ndaxte nag démarche bi dafa war a nekk lu nga xamante ni lu déggu te werpeng la. Mu dellu si di laaj lu tax parquet bi communiqué wul ci yeneen mbir yu ñu tudd. Tax nag Birahim Seck samp ab laaj ci compte Xam ca TikTok ak ca WhatsApp, ay sénégalais yu bëri di tooñ Tigre de Fass bi Gris Bordeaux nag nga xamante ni Zarko moo ko daal di daaneel démb. Ñi bëri di xamle ni ab daanu rek kon la fi nekkee. Tax nag sénégalais yi jàpp ne moom nekkatul Tigre de Fass waaye tigre papier la. Tax nag yooyu le doomu sénégalais yu bëri, rawatina nag nekk ay doomu Médina, di laaj ngir mu bàyyi mu sedd, bàyyi ndaw ñi ñëw wutu ko. Site itam gars yi yàq nañ ko ni xamee fale ca TikTok ci bu mu doon jano ak Balla Gaye de démb, ay sénégalais yu bëri doon ree, ndaxte nag nee nañ Siteu lu mu doon wax kenn xamul li mu doon, te it amul dara luñ ci dégg. Ñu jàpp ne Siteu waxul dara lu leer. Ca bitim réew, ci Cameroun, lu toll ci ñetti militaire la ñu faat ginnaaw ab attaque Boko Haram. Ca Nigéria moom, 16 civil la ñu daal di rey ginnaaw ab erreur bi am ci frappe aérienne yi. Li nu mel mu nañ ko jàng ci xët bu njëkk ak ci Cameroun.
Jaajëf Omar Mbow. En classe, Kumba Sanjaan Fay.
Mu doon mbégte ci ñun ñu présenté leen En classe. Centre international Abdou Diouf bu Diamniadio dalal Journée nationale de l'éducation des filles. Lu ëpp 100 boo jël 93 jigéen di dugg l'école. Sénégal def ay jéego yu bëri ci wàllu boobee. Dafa fekk ne taux boobu dafay wàññeeku diggante CEM ak lycée ba toll ci 100 boo jël lu toftal 50 tuuti. Li koy waral bëri na. Ñu sikk waxtaan ak ndongo yi nekk ci CEM Tidiane bu Pikine ñëwoon ci ndaje mi.
Les grossesses précoces qui poussent certaines filles à abandonner leurs études.
Sinon aussi.
Et aussi les filles qui ont un handicap, les mariages précoces, tout ça, ces choses.
Ñàkk gi, sëy yu teel yi, ñàkkub toilette góor ak jigéen ñu séparé ci l'école yi, wala ñàkkub lu ñu jëfandikoo bu ñu gisee seen baax. Sëy yu teel yi nag, ñoom dinañ ko moytandiku bu baax la ñu wax ba ñuy am seen diplôme.
J'ai le rêve de finir mes études, d'avoir un travail, de m'installer avant de penser au mariage. Et toi? Oui, je suis d'accord avec ce qu'elle a dit.
Région bu Diourbel ak bu Kaffrine dañuy faral di gis ay xale yu jigéen yuy bàyyi jàng ko si depp duut baaraam ci lu jëm ci mbaax yi ñuy gis mu leen di sonal léeg-léeg ak fitna yi ñuy dund.
Madame Senghor Elisabeth Massali, responsable de suivi évaluation à la COSYDEP. Xale jigéen ñi fi ñuy gis seen baax, gis nañ ni en zone rurale tam am na école yoo xam ne sax amul toilette séparée, te xam nañ ni jigéen dafa am ay particularité, am ay spécificité yoo xamante ne amaanaam dañ koy néewal, mais su demee ba commencé.
Pesé ci ku jigéen ki mun na yàq jàngam. Donc ñun COSYDEP ñu jàpp ni gannaaw jàngum jigéen yi sax, waaye war nañ xoolaat bu baax ci suñu politique yi, ci suñu réflexion yi ak ci action yi nga xam ne ñu ngi ko bëgg teg, ndax jàpp nañ ni jigéen bi tey suñ ko bëggee am traitement spécifique, c'est parce que néew di doole. Mais ci biir jigéen yooyu sax am na yeneen néew di doole yoo xamante ne war nañu adresser question bi ba am ay politique yoo xamante ne dina méngoo ak ku ci nekk fa nga ne ak ni la Yàlla bindee.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Je vous en prie.
Et bon retour. Bu weesoo acteur pour système éducatif yi, yeneen personnalité ñëw yu ci mel ni parlementaires yi. Anta Babacar Ngom, député la ci 15e législature yi, ñëwoon teewee ndaje mi. Ana lan la ñu war a mën a xaar ci parlementaires yi lu ñeel loi yi ngir mën a xeex ak liy tiq xale yu jigéen ñi ba duñu wéyal seen njàng?
Di am yaakaar ci li nga xamante ne tey wax nañ ko fi tey et puis ñu lancé ko ci comme ay initiative yu bees. Ñu am yaakaar ne du doon yi waxi kese et que ay action, ay jëf yu nga xam ne xale yi ci biir école yi dinañ ko sentir. Parlementaires yi, wax naa ko sànq, mën nañu citer, mën nañu voter ay loi. Ñun xam nañu nu ñuy bindee loi, xam nañu nu ñuy voter loi. Problème bi dëgg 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 nekkul foofu, parce que boo xoolee ci situation yi ñuy xool di wax protection de l'enfance wala même les cas de viol des enfants, mooy siif gi nga xam ne ñu ngi koy siif xale yi, du ci loi ba problème bi, ndaxte loi ba bind nañ ko. Problème moom mooy dañ ko jëfewut, exécution des lois yi nga xam ne cité nañ ko. Donc ñun dinañ war a jël yëkkati suñu kàddu mu gën a fort pour waxal ndaw ñi, waxal jigéen ñi, waxal askan wi, ba nga xam ne dinañu appliquer ces lois qui ont été votées. Jërëjëf, merci à vous.
Lu toll ci 10 ambassadrice nekk ci ginnaaw ministère de l'Éducation nationale ci campagne bile ngir xale yu jigéen ñi mën a des l'école. Mu bokk ci ñoom Ami Sarr Fall, directrice Intelligence Magazine.
Fierté la, mais c'est surtout une reconnaissance su travail bi nga xamante ne depuis plus de 15 ans nous le menons en faveur de l'éducation. Day renforcer tamit suñu humilité, parce que comme on dit, buñ la joxee cër bu toll nii, sas la. Ñaan nañu Yàlla en tout cas gën a mun a mener des activités en faveur des jeunes filles. Je vous remercie.
Chorale bu lycée d'excellence Mariama Ba, chorale bi nga xamante ne moom moo def prestation bi marraine bi, première dame Marie Khone Faye, di dugg si, ñu gaawantu ànd ak délégation bi ci bopp ba proviseur ba madame Diagne. Ba cérémonie bi jeexee, ñu dugg ci bus wutale embarcadère bu Dakar ngir dellu Gorée.
Vous allez bien? Vous allez bien?
Je vais me mettre où?
Ah, les filles?
Oui, les filles, la chorale. J'aimerais faire le portrait de la chorale. J'ai vu votre prestation tout à l'heure. Qui est partant? Ci biir bus bi finalement Awa wax ak ñun, nangu ñoo présenté chorale bi.